Bismillahi rahmaani rahim. Xasida gi maa ngi ci ndokkeel xale yi wattu alquran ci atum 2020 ren jii ci daara yi Naylul Awtaar, soxna Aminatu Siise. Alhamdulillahi, may ndokkeel ci daaji wolof ñi wattu ren alquran gaaral te kenn du ca gag. Alhamdulillahi, may ndokkeel ci daaji wolof ñi wattu ren alquran gaaral te kenn du ca gag. Waa Naylul Awtaar xam ndam, ñoo yeyoo jërëjëf, te ñoo yeyoo jóg di sargal, ñoo yeyoo joxi sek. Maam Xari Siise gagul, maam Bintu Mbay rungewul, yow rahmatullahi Mbay yaa tax sa waajur a bég. Maam soxna ñaan jar na sargal, soxna Aysatu Kan raw ngeeni kaa ngi, yàlla na leen seen alxuraan ji la jig. Yow Sooda Kan, soxna Mbeen Kan, maa ngi leen di bégal. Mokkal gu wér doy na ab tiitar te ëpp na sak. Maam Faati Mbakke damul, waa Mbakke bég nañu tey. Maam bu sojaay jar di sargal, yàlla na ngeen defu mag. Maam soxna ñaan yaayooyoo roy faw yaa laxasoon xëy bàyyi lépp di wut xuraanu, kon na nga bég. Yaari xisib yu tegal ab nis fu lay tari xëy rëgal manaak añ bi bam ñor, yàq séddale teg, di toppatoo kër gi bam jag, loolu doy na la ndam. Day boole jàng ak liggéeyal daara ji ba mu jag. Yow soxna Aminatun, yow Siise santale yow, man maa ngi lay sant leeti canti mbég yi du dog. Yow gàlliwoo ciise yéesoo kokki, soo xawuloon yoon wi nga xaw war ndonal sunu maam ya, kon du la jig. Tabaarakallaahu, barke bi Yàlla yal na la dal, nga sax fi dàkk te wér bay mag mu jàngali mag. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.